Médias.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Comme d'habitude niñ koy commencé di ñëw rek ci li nga xam ni moom mooy édito bi nga ñëwaat, ku ne xam na ni am na as solo soo xam ne am na ci. Voilà, commencé ko ak président de la République war a peut-être jàkkaarloo ak askan wi, indi ay points yoo xamante ni yu wuute la. Ban jàngat nga def ci discours bi nga xamante ni président nar na ko daal di def?
Voilà Khalifa, balaa ñu commencé rek, ñu ziar suñu mbokk yi ku mel ni Ndeye Rose ak Mor Awa, Astou Diallo, Mamadou Ndiaye ak Maman Tuuti Samb, namoon nañu ko lool, Abou Sall yi nga xam ni toujours ak Fatou Lalla Thiam, Astou Diallo ak Ibou Seck. Voilà, bu ñu commencé rek, commencé nañu ànd ak ñun ak Mia Rasoul ak Thiat Le Bo Seba ak voilà Silva. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ak Narfal ak La Linguère Ndiaye. Alors Khalifa, pour répondre ci question bi, Ousmane Sonko moo ñu ko annoncé. Kan mooy Ousmane Sonko? Mooy premier ministre bu Sénégal. Donc bu ñu annoncé ni président de la République bu ñëwee dana def déclaration ci fi mu fekk Sénégal, bu ñu ko waxee nag, ñu bëri ñu ngi jot ni soccet fi mu nekk nii pour xaal ba xam day ñëw di xas Macky Sall, day ñëw di non. Il va dire les Sénégalais fi nga xam ne fi la Sénégal toll ci wàllu lëndëmte, ci wàllu koom-koom, ci wàllu dellu gannaaw, ci wàllu ni ñu doon foowee seen aw askan ak seen alal. Bu njëkk bi, boo xoolee, maa ngi seetaan benn vidéo bu ministre Diémé doon def ci Walfadjri, muy nettali ni am na benn directeur boo xam ni bi mu ñëwee xool ci directeur ki koy jiitu woon, daf koy xool di xool di fuye di fuye ba yàgg mu toog di jooy jooy yëkkat ci bureau, parce que mënut a gëm ni ab Sénégalais ci jamono yi nga xam dañu nekk ci Covid 19, ñu bañ Sénégalais yi génn, bañ Sénégalais yi déplacé dëkk ak dëkk, Sénégalais yi di souffrir, nekkete am na ay Sénégalais yoo xam ñu ngi toog di fowe alalu askan wi, ay Sénégalais yoo xam ñu ngi toog di sàcc alalu askan wi, ay Sénégalais yoo xam ñu ngi toog di def lu leen neex. Loolu moo metti directeur bi ba muy jooy. Nga xam ni xëy na kooku moom moo génne le, mais comme ni ko ministre bi waxee, xam naa ni am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi dund même situation ci gestion bu bon, ci gestion bu lëndëm, ci gestion boo xam ne kenn àndu ci. Loolu nag, président de la République jaadu na mu wax ci, mais jaadu na itam mu wax ci gestion au Sénégal en tant que tel, ni ñu ko bàyyee woon ci loxo étranger yi nga xam ne dañu mel ni dañu leen ko woon may.
Def lu leen neex.
Parce que bu fekkee wàllu partenariat la, bu fekkee wàllu bennoo la ci wàllu liggéey, maanaam ñu def coopération ci wàllu liggéey, mais eggul ci li war a jar 10,000 ñu war ko séddoo, ma jël juróom benn nga jël ñeent, wala ma jël juróom nga jël juróom, ma jël lépp bàyyee ko ak yow. Te loolu dafa am ci mine bi, dafa am ci commerce bi, dafa am ci suuf si. Sénégal mel ni mu bëggul dara. Ñoom daal, boo ñëwee nekk investisseur, ñi ngay jëkk a dajeel pour ñu fexe ba nga réguler ci Sénégal, ñooñu daal bu seen affaire doxee, bu seen affaire baaxee, seen yoon nekkul ci askanu Sénégal ba xam war nañ ci bénéficier wala déet. Sénégal réew boo xam dafa fees dell ak or, te mënoo fexe ba yëg ni dëkk bi ñu ngi fi exploité or, mooy Sénégal. Dëkk boo xamante ni bi toujours tëgg yi ñu ngi gën di jàmbat or continue di nekk luxe. C'est vrai que or produit la boo xam ne nekk luxe ba kaw àdduna tukki, mais ni mu nekk luxe Sénégal dafa jéggi dayoo. C'est-à-dire mooy am ko yombul ci jigéen ñi. Ci réew buy exploité or, Sénégal kañ la commencé exploité gaz? Bi gazu Ngajaga bi tàkkee la ñu soog a comprendre nekk Sénégal yàgg nay exploité gaz.
Te xamuñu ko woon.
Doo xam ñi ñu jiite ci gan anam la ñuy signer ay accord, la ñuy signer ay partenariat. Mais président dana ci wax. Président dana wax itam ci suñu institution yi nga xam dañ leen fi jëlee, mu teggee fa Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo, lan la doon coûter Sénégal. Sénégal yi bëgg nañu ko xam, ak ñi nekk Sénégal bëgg lu baax lu ñu bëgg a def ñu yàq ko, foog mu wax lan moo nekk seen yéene, lan moo nekk seen initiative ak pas-pas bi ñu am ñoom ñi jiite ngir jàkkaarloo ak seeni ay détracteurs ba du ñu leen teye mën a def li ñu bëgg a def ngir doxal Sénégal. Defe naa ni dina wax, parce que bul fàtte ni ndoxu Sénégal aussi dañ ko jox ay étrangers. Joxin woo xam ne tey bu résilier contrat yomboon lool lool, nëgë ni Cheikh Tidiane Dièye def na ko bu yàgg. C'est-à-dire que ñu fi nekkoon mel ni dañoo tayle Sénégal. Loolu nag président dana ci wax, wax itam de façon ferme ci fa nga xam ne fa la ñu war a jëmee Sénégal. Donc génnam lu mënta ñàkk la. Gis nañu ndam li nga xam ne am na ko ci tukki bi mu defoon Chine, mais yooyu yëpp Sénégal yi war nañu ko xam. Xam nga dafa am lu Sénégal yi xamul, muy gestion inclusive.
Muy ŋàbbin woo xam ni président de la République wala premier ministre dañuy waxtaan ak Sénégalais yi. Maa ngi gis benn soi-disant éditorialiste wala ñuy bind ay contribution, am benn contribution boo xam ni mu ngi jéem a dénombrer les sorties de Ousmane Sonko. Mu ne ko mais li ñu metti mooy da nga distingué wul les sorties officielles et non officielles. Parce que Ousmane Sonko am na droit wax au nom de son parti qui ne sera pas officiel, comme ni mu amee droit wax au nom de son gouvernement qui sera officiel. Donc bu fekkee da nga ñu distinguer Ousmane Sonko lan lay wax ci lu officiel ak lu officielul, ñu soog a comprendre yow nombre bi nga ñu jox ci ay sorties. Loolu benn la. Beneen bi ci des, sorties yi bu fekkee daf la jaaxal parce que comprendre woo li ñuy wax gestion inclusive. Taxaw ak Sénégalais yi ni leen li ngeen ñu dénkoon nii lañ ko téyee, nii lañ koy doxale, fii la ñu toll, où est le problème dans tout ça? Ba ñu bëgg a sakkanal sortie yooyu, ba bëgg ko diaboliser, bëgg ko yóbbu benn niveau boo xam ne eggu fa. Ñun Sénégalais yi dañu soxla ay njiit yoo xam ne dañuy boole ci seen gestion, dañu soxla ay njiit yoo xam ni dañuy waxtaan ak ñun, dañu soxla ay njiit yoo xam ne dañu ñuy wax ni li ngeen ñu dénk nii la ñu leen ko téyeele. Dañu soxla ay njiit yoo xam ni dañu ñuy laaj suñu xalaat souvent balaa ñuy doxal. Te boo amee seetlu, di nga gis lu bëri loo xam ne gouvernement bi mu ngi koy def, dafa nekk ci projet bi, mais dafay méngoo ak xalaatu Sénégal yi. Souvent da nga doon dégg une semaine wala 2 semaines am benn chroniqueur bu ko wax parce que daf ko jëlee ci askan wi, mais fekk ne avant askan wi di ko wax, dafa méngoo ak li nekk ci projet bi. Parce que avantage bi mooy projet bi dañu ko créer fekk moment bi nga xam ni Sénégalais yi dañ ko soxla.
Bu baax.
Ñu jël xalaatu Sénégalais yi, jël idée Sénégalais yi, woo ay experts. Ñu jël xalaatu Sénégalais yooyu la valoriser ko, def ci mécanisme boo xam daañu ko mën a dëxëñ, génn ci ay principe ak yoon yi nga xam ci la ñuy jaar pour mën a jubbanti Sénégal. Sénégal daa dëng. Doxinam dëng, ñi ko yoroon ni ñu doon doxale dëng, ba lépp mujj dëng. Alors loolu mën nañ ko jubbanti, du lu ñuy liggéey. Ousmane Sonko wax na ko bi mu demee Matam, même kër sax boo koy tabax, mënu ko tabax ci benn at wala benn fan. Donc am na benn durée boo xam moom ngay respecté bu fekkee da ngay tabax kër. Waxuma la ak lu toll ni am réew, surtout am réew boo xam ni da nga fekk ñu yàq ko ba noppi. Donc président dana génn, dana wax, te ñun soxla nañu kàddoom, soxla nañu waxam, soxla nañu jàngat ko, décortiquer ko, xool nu muy àndee ak ni ñu bëgg Sénégal doxe ko. Soxla wuñu président pour contester ko, soxla wuñu président pour dingat ko, soxla wuñu président pour nekk détracteur am. Dañ ko soxla mu wax pour ñu nekk souteneur am, pour dimbali ko, pour jàppale ko ci vision bi mu am pour génne. Parce que président de la République benn yéene dong la am, mooy Sénégalais bi ci boppam, souffrance bi muy am ci am BFEM te du am fu mu jàngee, ci am baccalauréat te du am fu mu jàngee. Sénégalais bi leen mooy soxlaam, soxla ndox te du ko am. Sénégalais bi leen mooy soxlaam, tawat te du mën a faju. Sénégalais bi leen mooy soxlaam, bu bëggee dem mën a dem. Sénégalais bi leen mooy soxlaam, wàllu sécurité. Sénégalais bi liy soxlaam mooy bu bëggee liggéey itam mën a liggéey. Alors loolu nag mooy sasu président de la République, te xam na li ñu ko sas. Te mu ngi def kemt lay kantanam pour wàccuwante ak les Sénégalais xaar ci moom, parce que dañu ko faa fekk. Xam nga bu Sénégal bu ñu wax naan bëgg nañu lii, bëgg nañu lii, parce que lii la ñu war a am, fii la ñu war a egg, moom dañu faa fekk, dañu ko faa fekk moom président ak Ousmane Sonko, dañu leen faa fekk, parce que ñoom loolu lañ mus di vulgariser, loolu lañ mus di doxal. Jàpp naa ni kon président de la République bu ñëwee ak discours bi nga xam ne war na ko yëkkati, comme ni ko premier ministre waxee, mun na doon discours bu ñëw à Son heure.
son heure.
Discours boo xam ne day méngoo ak bi Sénégalais yi doon xaar pour ñu gën a dalalaat suñu xel, gën a amaat assurance ci fi ñu jëmee Sénégal ëllëg.
Voilà, beneen point aussi muy.